Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi di suivre suñu chaîne bii di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Tey damay ñëw ci mbiri soxna si di Binta Diallo, nekkoon journaliste fële ca groupe Futurs Médias. Yéen ñëpp nag gis ngeen ne dañ ko mise au frigo. Li ko waral nag mooy ay wax yoo xam ne jibal na ko jëmee ko ci Ousmane Sonko. Gis naa nag ku nekk yaa ngi génne di wax li nga xam ne mooy sa maanaam sa taxaw seetlu ci mbir mi. Mu bëgg nag ngeen def, ngeen prêter ci très attention, parce que Binta Diallo li mu def loolu, képp ko amoon sa kër goo xam ne nii wóor na li yow fii ngay suturloo, nit ñëw taxaw fee di wax loo xam ne nii yow sa contrôle la nekk te waxloo ko woo ko, am nga droit def ko ni nga ko def. Ñu bari nag ñi ngi blâmer kii di Bouba Ndour ak di ko ŋàññi, di wax lu nekk ci moom. Mais Bouba Ndour li mu def, c'est normal mu def ko, parce que Binta Diallo dafa tooñ. Non seulement dafa tooñ ñaari yoon, te nag c'est pas la première personne boo xam ne ni moom lañ fa njëkk a def loolu noonu ñu ko def. Am na fa yeneen i moroomam yoo xam ne nii lii mu def nii ñu jëlee ko fa, ñooñu loolu la ñu def ñu jëlee leen fa. Donc bu ko kenn jéem a jëlal par naan Bouba Ndour lii wala Bouba Ndour laa. Bouba Ndour li mu def c'est normal, parce que àdduna ku nekk sa ay propre intérêt ngay défendre. Waaw, nit ñu bari nag boo gisee moom mu génn, moom ci boppam moo génn di victimiser wu pour nit ñi yërëm ko, mais waxul carrément li mu def. Li mu def booy mooy de un, yow da ngaa ne ci contrat di liggéey ci benn groupe de presse, ñu di la fay chaque fin de mois, yoroon la sa lépp. Mu génn dem ci benn site internet bu tudd Seneweb, wax fa li nga xam ne mooy opinion ci kii di Ousmane Sonko, wax ca nag ay révélation yoo xam ne nii boo ko déggee da nga naan kii dañ ko yónni, parce que taxaw na fa. Parce que yéen ñëpp xam ngeen ne ñii di waa TFM, sénégalais yu bari dañ leen boycotté ndax Ousmane Sonko, ndax gis nañu ne mbir Ousmane Sonko dañ ci neutre wala boog duñ ci wax carrément li nga xam ne mooy dëgg. Kon nag moom bu génnee dem ci benn groupe de presse, ci benn site internet bu ñuy wax Seneweb, ne Ousmane Sonko yéreem yu xonq yi muy sol ak concert casserole yi mu doon def, looloo waral 50 morts yi dee woon fële ci accident bi, moom moo leen rey. Waxaat ne 24 morts yi deewaat bërëb sàngam aussi moom moo leen rey. Génne ay wax yoo xam ne nii tey ku ko dégg da nga naan lii moom maara day taali. Parce que nag bu ko waxee, xam nga luy problème bi, bu waxee wax jooju ñu baree bari duñ xool ne Binta Diallo moo ko wax, dañuy xool ne Binta Diallo mi journaliste la fële ca TFM, donc TFM la ñuy ŋàññi. Looloo waral Bouba Ndour daal di koy génne ci li nga xam ne mooy groupe bi, toogloo ko këram. Ndax nag li mu def loolu maanaam c'est catastrophe. Li mu def dafa nekk loo xam ne nekkul lu ndaw, dafa rëy. Te gis nga non seulement Ousmane Sonko nit la koo xam ne képp ku ndayam liggéey dara, képp koo xam ne ndayam liggéeyal na baayam dara, di nga ko fi moytu. Te même bu dul Ousmane Sonko tooñ dadul gala. Te itam journaliste boo xam ne nee nga da ngaa jàng ba am say diplôme, am sa maanaam sa xam-xam, am na yoo xam ne waroo ci dugg muy ay làmbaatoo ki sos ak bëgg lu la neex. Te gis nga, ma wax leen benn affaire, gis nga journaliste yi nekk ci maanaam nekk ci télé yi dañuy politique. Xam nga nan la ñuy politique? Da ngay gis benn journaliste boo xam ne nii temps d'antenne am, au lieu que mu consommer ko ci liñ koy fayee normal, du ko def. Dafay xool ki nga xam ne mooy opposant bi ñu gën a bañ, bi gën a maanaam bi gën a lëj la ci réew mi. Loolu nag yàgg na fi, c'est pas la première fois ci Ousmane Sonko. Su ko defee ñuy taxaw di la ŋàññi pour am ci ay connaissance. Buñ la dee ŋàññi, ñi nga xam ne ñoo ne ci pouvoir bi, ñoom it ñoo lay gis ci suuf di la jox xaalis pour ngay gën a wax ci moom lu ñaaw. Loolu yëpp am na ci journalisme. Moo waral tey amatul benn journaliste yu baree bari perdre seen dignité. Da ngay dem nag bu mu jógee li lay jox nga xeeb ko, nga gën a exagérer, di gën a wax lu gën a ñaaw pour di gën a yokk li nga xam mooy ses privilèges. Parce que bu ngeen xoolee Cheikh Yérim Seck bokkoon na ci journaliste yi nga xam ne ni ñoom la sénégalais yi gënoon a teg ci kaw, gëmoon ko. Tey anamu moo gën a ñàkk crédibilité ak yeneen i moroomam yoo xam ne ni tey foofu la ñu mujj. Donc moom bu génnee taxaw ci benn groupe de presse, parce que yow la fait que nga ne ci contrat rek, boo waxee waxaloo sa bopp, groupe ba nga waxal. Looloo waral Bouba Ndour dàq ko ca biti, mu génn nag toog lu yàgg waxul, parce que xam na ne li mu wax bu ko waxee sénégalais yi dal ci kaw, ndax sénégalais yi ki ñu gën a bëgg mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko képp ku ko ŋàññi lu la dal dañ la koy yéene. Léegi nag muy gën di victimiser wu, waxul carrément li xew, te li mu wax, maanaam li mu wax ba ñu dàq ko, lii ma fi wax ni loolu la. Taxaw nag ŋàññi Ousmane Sonko ne yéreem yu xonq yu féticheur yooyu muy sol ak concert casserole yi nga xam ne doon na ko def, looloo waral dee yu bari yi amoon ci dëkk bi.
Te loolu accusation la boo xam ne nii tey jii Ousmane Sonko bu fekkoon day bind plainte, plainte bi du ko jox moom. Bu doon tey Ousmane Sonko day bind plainte tey, Bouba Ndour mi patron am lay jox plainte bi. Te Bouba nag balaa àgg ci loolu am na droit mu dàq kii di maanaam Binta Diallo. Xoolal Aïssatou Diop Fall, moom lañ njëkk a dàq ci moom. Te Aïssatou Diop Fall lan la fa nekkee woon? Fu mu toll di ŋàññi Ousmane Sonko. Te Aïssatou Diop Fall bokkoon na ci journaliste TFM yi nga xam ne ñoo bokkoon na ci ñi ëpp kër bi, ñi fa ëppoon nu mu tuddati, maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy déglu. Ginnaaw Pape Ngagne Ndiaye, émission boobu muy def tey jii nii, Aïssatou Diop Fall am na benn émission mu daan def boo xam ne politicien la daan dalal. Émission boobu Sénégal dañ ko daan consommer normal, di ko seetaan, di ko seetaan normal. Tey anam moo gën a torox ci Sénégal. Moom mooy journaliste bi nga xam ne léegi liggéey tut, day toog këram mel ne dàmb ak mango gu fuus. Te moom wax lu bon moo tax amatul benn fasaxa. Boo gisee moom mooy kooku Aïssatou Diop Fall, moom léegi wax sax mënatu ko, bi wax day mel ne muuma ba émission ba jeex, gimiñ gii fuur. Ah, kooku defe ngeen ne maanaam genre yooyu baaxuñ ci benn groupe. Nañ waxante dëgg, comme doon yawit di yow Bouba Ndour li mu def seen normal. Nit ku nekk say intérêt, say propre intérêt ngay défendre bala ngay défendre intérêt yi kenn, parce que sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Te lépp loo xam ne dafay suuxal ab groupe, nit di ko def, da nga ko war ne seppet sànni ca àll ba. Nañ waxante dëgg. Man TFM amul ku ma fay seetaan, amul ku ma fay déglu, mais Bouba Ndour lii mu def ne ñu di ko ŋàññi, man damaa ànd ak moom. Je suis parfaitement d'accord, je suis entièrement d'accord avec moom, avec lui. Te nag gis nga Sénégal dafa bari ñoo xam ne dama Yàlla baal, dañoo naa feq, duñu wax dëgg. Le fait que nga gën di victimiser wu, au lieu que ñu xool ñaari côté yëpp ba xam lan moo xew, automatiquement dañuy commencer di juger, commencer di atte: waaw, TFM lii, TFM laa, TFM la. TFM ku ne xam na ne seen diggante ak Ousmane Sonko moom dara nekku fa. Ndax TFM ñoom bañ nañ ko, seen journaliste boobu di L'Observateur, mosoo leen gis mu bind mukk lu positif ci Ousmane Sonko, du ko bind. Mais ni ko patriote yi fajee neex na, mooy ñoom seetaanuñ seen télé, liiruñ seen journal. Luñ mën a bind ci seen journal rek ak Ousmane Sonko ñoom ñoo xam, parce que L'Observateur moom yàgg naa def genre bêtise yu mel noonu. Ba ci coowul Adji Sarr li dégg ngeen bi nga xam ne ni kii di gynécologue bi génn na wax ne maanaam Adji Sarr amul daray kii, ñoom dañoo taxaw ne lii nga xam ne moom la gynécologue bi wax du dëgg, gynécologue li mu wax lii la, mel na ñoom ñoo nekkoon gynécologue bi, bind seen lu leen neex. Mais nag tey bu nit ñëwee bëgg a yàq li nga xam ne bëgg a dollee yàq sax laay wax, parce que ñoom patriote yi yëpp leen bàyyi, parce que TFM maanaam Futurs Médias sax laay wax, muy télé bi di rajo bi, bu ñu waxee seen diggante ak Yàlla, li leen daan consommer, di leen daan seetaan ci Sénégal, li ëpp ci ñooñu bàyyi nañ leen, li ëpp ci ñooñu banan leen. Ndax li ko waral mooy fi ne nii même ñu fay seetaan ay émission muy jàkkaarloog nga xam ne émission yooyu parfois day xaw a intéressant ci Sénégalais yi, ñi koy seetaan ñi ëpp xaaruñu ko ci télé bi, ci seen maanaam nu mu tuddati téléphone lañ koy seetaanee. Donte sax daanaka ñoo yem, mais teewul iñaane nañoo taal TFM naan ñu koy seetaan. Yaa ngi dégg? Kon dafa am loo xam ne nii bu amee, yow yaa war a jël say responsabilités, yow mi nga xam ne yaay njiital groupe bi, maanaam teel a jël say responsabilités, jëlee ki fi wax wax ji, sinon dana la jural loo xam ne maara day taali. Waaw, te Binta Diallo dafa xamadi, ndax Sonko defu ko lenn lu mu ko war a ŋàññi, waxu ko lenn lu mu ko war a ŋàññee. Waaw, tey jii li mu def nii su doon sax biir TFM la ko defee, peut-être mën nañ koo comprendre, mais li mu def dafa génn li nga xam ne mooy groupe ba, dem ci beneen nu mu tuddati, beneen site internet wax ko fa. Kon bu ko kenn jëlal part, bu ko kenn wax ne li Bouba Ndour def du yoon, Bouba Ndour li mu def seen normal, li mu def seen normal. Gis nga journaliste yi dañ leen a war a xoolaat, recadrer leen, tegaat leen ci yoon. Ndax képp koo ci jël ñaari yoon ñett nga am ñaari veste ak ñaari yére yu baax, commencé def sa bopp star, ku la dékk micro nga wax ba wax loo xamul. Te Ousmane Sonko nag defu fi loo xam ne nii maanaam kenn war naa taxaw di ko ŋàññi, wala mu wax fi loo xam ne kenn war naa mën a taxaw di ko ŋàññi. Gis nga ni da ngay xool lañ ko def ba tax mu def li mu def. Nit ku nekk da ngay xool lañ ko def ba tax mu def li mu def, mais bul jékki-jékki rek bëgg a basé wu ci li mu def ba pare naan da nga koy juger. Ousmane Sonko lan lañ ko def ba waral muy gën di def concert casserole? Nit ku nekk am nga droit manifester comme ni nga ko bëggee. Manifestation bi Ousmane Sonko def concert casserole boobu noonu am na ci droit, ndax dañ koo teg loo xam du dëgg du yoon. Xam nga ne mbir yi Adji Sarr lépp ay tappale la, ay caaxaan la, ñaata nit ñoo ci dee. Ousmane Sonko amul droit def concert casserole, am na droit def ko, parce que man boo nekkee mbaam mu mel ne Macky Sall moo xam ne ni amul yërmande, lijjantiwu la, faalewul kenn, népp noo mën a manifesté woo nu mu gën a ñànge, nu mu gën a yéemee ba àdduna ban koo gis, defee ko noonu. Waaw, parce que koo xam ne bu la jekkoo du la yërëm, lépp népp noo mën a wanee sa bopp defee ko noonu.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal kenn.